Tere bi Sëriñ Tuubaa nangoo jaamu Yàlla, di liggéey, bañ a tooñ, koo tooñ nga jéggal ko, te loo am jébbal jox ci suñu borom, mooy tere bi Sëriñ Tuubaa. Lii ngeen nekk nag muy njàngam xasaayid bi, Yàlla na ci Yàlla def lu ko waa suñu njort. Lii ci maam Thierno wax, poids bu jógee suuf, borom di ko gàttandu te yàkkamti mu àgg, ku amul doole xamoo kattan nga xamoo la fa xew, bu dox ci diggante bi. Adduna lu gudd tànk la te day dox, te Yàlla waxul kenn dara, te ñun ñëpp ngërëmal Sëñ Tuubaa lañ soxla. Kan na fexe ba dugg ci mbedd mi nga xam ni fa la yaakaar ngërëmal Sëñ Tuubaa, muy man muy keneen, kenn amu ci dara ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi kenn yorut baatam ku dul Cheikh Sidi Moussa nekk ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla dégg leen moom ba liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, kenn bañu cee man, kenn bañu cee ëppale. Su ko defee yéen it ñi nga xam ni yéen a ngi yëngu ci xasaayid yi ak képp ku jàng xasaayid, nan fexe ba fëll ci yoon Sëñ Tuubaa ni Cheikh Mamadou Fadal defal sor mu fëll ci. Maa xam ne maam Cheikh Ibra Fall la muy liggéey, li muy rëy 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 rëy, Sëñ Fall def ni coppet ci liggéey ba tudde ko Lamp Fall. Nan fexe ba xasaayid Sëñ Tuubaa yi ñu wut ko benn bis boo xam ne àdduna sépp dañ koy bokk. Bu bis ba dikkatee fu waay fu taalibe ba nekk yëg ni Sëriñ Tuubaa li mu doon dotti ci dënnam bi, baat yi njëkkante ci moom, ku nekk naan ko bind ma, bisam ñëw na. Nii mu def màggalu Tuubaa nga xam ne suñu njëriñ lépp ci la nekk, ndax moo ko santaane boppam, nu fexe ba dugal ko ci loolu, ndax suñu bëgg nekk ci moom. Ndax Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànkan, amul tànk ginnaaw tànkanam la am. Te jotaay bu mel nii Sëriñ Fall nekk ci biir, maam Cheikh Fall nekk ci biir, xol yi taalibe yu sell yi gëm Sëriñ Tuubaa di yëg xasee ñu teewe ko, lu fa waay ñaar war naa mën a am. Kan noo ngi sant sun mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy mbokki Mbakke Mbakke yi, leen biral ni bi ñuy dikk ànd nañoo ak Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Aziz, ki nga xam ni bu dee Sëriñ Tuubaa rek mi ñu bokk, sëñ bi da ko doyloo ba jël ko ne ko deema sàmmal, teg ko ci ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Ka, ñu bokk di liggéey ci communauté rurale ba. Mën na fi dikk ngir dëkk dikk Touba, mën na fi dikk ngir dikk sëñ, dikk na jaar tànk yëpp, ànd ak rakkam sëñ Mahmoudan. Ku ci nekk Yàlla joxal teraanga joxe, maar ngaa bañ di sa morom ba àddina tukki. Sëñ Tuubaa noonu lay def doxale mbiram. Yéen ngeen di jàmbaar yoo xam ni maar ngeen def seen guddi, kenn ci yéen ku fi toog, ndax am ngeen ndigal ba pare, kenn ngeen ku fi toog rek bu jàng pare ne Cheikh Sidi Mokhtar jàng nañ bés ba rek àgg na. Da ngeen a xër di def li ngeen def rek. Liñ bëgg a wax nag, suñu xol daa sedd sedd goo xam ni xamuñu lu ñuy wax, ndax ñi fi wax ñëpp, rawatina sëñ Takku mii nga xam ni daa wax loolu it, ma ne ko waxal, ma ñaan ko ndigal ne ko waxal, mu wax, mu waxatoon àddina tukki, ndax li mu fi wax xam-xam la boo xam ni mën nañ ba kere àddina, ba kere ñu desaat ci bés bi, mën nañ ko fi jàngate. Kon noo ngi ñaan saa borom def jàmm ci àdduna sépp, defal lislaam jàmm, defal Sénégal gi ñu dëkk jàmm, lu fuy nuru am ñugu ñugu saa borom dindi ko fa, def jàmm ca Casamance, ndax ay kat bu mu la sori mukk ba nga defee ni mucc nga ci. Li ngeen di gis ci télévision yi, di ko dégg ci rajo yi, am na jëmmi jamono ñi ñu dund Sénégal am na luñ ci teg, Yàlla na Yàlla musul ci loola. Kan nañ ñaan jàmm ci àdduna, rawati Sénégal gee ñu dëkk. Di gërëm ki nga xam ne yebal na fi rajo bii, ndax lu defal lu baax nga wax ko, muy Racine Talla, directeur RTS. Abim Mbaye mi mu fi yebal, ab caméraman la ko booyaloon, waaye nag la ca war lépp nag ci yéen la ko def, ndax yéen a waral lépp. Kon ku lu defal lu baax nga wax ko, fa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Noo ngi ñaanal ñëpp, di wax ni Yàlla kenn la, mooy yónni yonent bi, Sëñ Tuubaa seen jëwriñ. Jëwriñ nag mooy rek toolam, tool bi Cheikh Sidi Moukhtar la ko jox. Yàlla na Yàlla defal tawféex, nu am ngërëmam, dañ teewe ko déwén. Li tax nag am na lu ñu daa def loo xam ni tey dana am loo xam ne daa ci am, daa ci xaw a lifin loolu, bu càggee jégal nu ko, ndax lu man.